Ñuy topp ci matinal bi, jot nañ seen i message. Tribune yéene kaay nee na ko jamono jii nga xam ne université Cheikh Anta Diop, daara ju kawe ji, gaañaa ngay sànni jamra. Étudiants yi noonu lañ ko tuddee woon, sànni jamra. Ñu ngay fantasiro fasanteeg sikkim ak takkader yi. Da ngay jékki-jékki ku génne resto ne xaaral ma dem barkeelu ji, noonu lañ ko daan tuddee. En tout cas, lu mu ci manti doon, jamono ja nga xam ne xeex bi mi ngi tar lool ca université Cheikh Anta Diop, nga dem ca Assemblée nationale, député yi, am na si député Pastef yoo xam ne bu ñu waxee xolu étudiants yi dafay bëgg a génn tegu ci table ji, ndax yenn discours yi nga xam ne moom la ñuy tenir ci seen bourse yii. Kii nga xam ne moom mooy l'honorable Mame Diarra Bèye nee na on ne peut pas dire que tous les étudiants doivent percevoir une bourse. Naataangoom bii nga xam ne moom mooy Awa Dione, moom dafa rétropédalé, ndax nag kàddu ya mu yëkkati woon ba naqadi étudiants ya, moom ba mu ñëwaatee démb génnaat na kàddu yu ne suñu njaboot ngeen bokk, maa ngi jéggalu, xam naa ni ma waxee ngeen comprendrewul. Gis nga liñ naan lii tubaab di wax ne avant ngay wax da nga koy xalaat, remuer ta langue, remuer ko, remuer ko ba nga xam ne lii ngay wax ni boo ko génnee du nekk njombe. Boo demee en philosophie, am na chapitre foo xam ne pouvoir du langage dañ ko tuddee. Donc làmmiñ dafa am pouvoir, dafa am doole, te bal wax bal la, c'est ça, bal la bu xësee ba génnee fu mu dal day metti. Mi ngi yéenekaay bi nee na ko nag wax fa dëgg, moom député Awa Dione mujj naa jéggalu. Te nag yéenekaay bi di ñu fàttali waxi Ousmane Sonko démb ya, nee na il est inconcevable au 21e siècle, maanaam 21e siècle, ñuy gis ay étudiants, temps yooyu nguuru Macky la, ñu ne lu ñu mënul xalaat la, ñuy gis ay étudiants ci 21e siècle bi ñuy taxaw di xeex ndax lan? Dañuy laaj seen i bourse. Loolu waroon nañ ko dépasser. Loolu nag moom moo ko waxoon démb. Ñu xool nag tey jii moom lan lay wax ay waxam. Jamono joojee nag ñu ne gannaaw ba ñu xoolee waxtaan, situation bi doy na waar, may nañu takk der yi wax fa dëgg ñu mën a nag dugg ci biir université bi ngir mën a fexe ba nu ñuy maîtriser étudiants yi. Abdou Mbow di xamal Olivier Boucal ne ko nous craignons le pire à l'université, ndax bu ñu demee ba autoriser takk der yi ñuy dugg ci biir, étudiants yi itam mën nañ am na ñu taxawee te lu nekk mën na cee xaj. Ñaanuñu ko Yàlla nag. Abdou Mbow nee na ko xoolaat leen bu baax yow Olivier Boucal, ndax nag loxo mën naa dar gémmiñ sa université Cheikh Anta Diop. L'intersyndical du personnel administratif technique de service donc monte au front et menace. Ñoom it ñu ngay menacé ci daara ji kawe ji ba tey ci la ñu nekk. Jamono joojee nag nee nañ réew mi comme yaramu màggat, foo ca laal day metti, cin luy baax la benn nduq seddul. Te nee nañ coowal cin li si taal bi du si cin li, du si taal bi, si ka teg cin li la. Lu mu ci manti doon, nee nañ étudiants yi ña ngay defante, ambulants yi ñoom it ñu ngay daas fanaanal, am nañ lu leen metti lool nag. Tablier yi waaye taaba taaba yi, ouvrier yi nga xam ne wax fa dëgg la ñu doon am as néew.